Asalaamaaleykum sëñ Jili, ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel sa teewaay fii. Tey nag danga ñëw kër Sëyib Ndoye seet si sa benn taalibe bi ñuy wax sëñ Abdou Khoudoss Dieng. Macha allah, ku ne Cheikh Sidi Mokhtar rek wax sëñ Abdou Khoudoss. Wax dëgg fa Yàlla, Abdou Khoudoss moom ñëpp xam nañ ne Cheikh Sidi Mokhtar rek la bëgg. Tey nag mu nekk bis bu mag bu màgg, macha allah. Dëgg fa Yàlla, ngan gi moom bu ñu sañoon, macha allah, day gën a kawe nii. Dëgg fa Yàlla, di la wax ne am nañ contentement bu rëy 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 ci sa teewaay bi. Dëgg fa Yàlla, ba ñu yëgee ne dangay ñëw ba léegi, macha allah, dañoo kontaan. Te tey bu ñu sañoon fii mbokk yépp day teew, waaye nag yoon yemu ci benn. Ñu ngi lay sant di la gërëm, xam nga, di wax ne daal yoon yemu ci benn. Incha allah rabbi, ñaan nañ Yàlla boo fiy ñëwaat sax fekk fi ngan gu rëy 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 rëy. Waaye nag balaa boobu dañ lay bàyyee kàddu gi nga nuyoo, xam nga, ñu ngi lay bàyyee kàddu gi. Jërëjëf Mbàkke Balla Aïssa.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax. Di sant Yàlla, alhamdulilah, di julli si Yonent bi. Xam ne kat kontaan naa lool. Kontaan naa lool ndax lii moom ak yëg dëgg la.
Dëgg la.
Te lii njëkkewu ko tey.
Dëgg la.
Waaw, ndax bi dara du dara dañ daan ànd. Loolu boo xoolee ëpp na 20 at di dem. Te it fépp moo mës a ne si àdduna, fekk na ma fa. Kon ba tax na sant naa la Mbàkke, gërëm naa la. Maanaam fàtte woo lii sa maanaam lii sa warteef si dongo yi. Tey képp koo jug sol dàllam pour seeti ko. Li ma yàgg a wax rek, dama koy wax foo ne, di ko wax foo newul. Ndax maanaam képp ku bu doon tey dara, maanaam loo xam ni lu muy sàkku si nit la, mën naa toog fu mu toog daal di koy am. Te xam na ñoo xam ni ñooñu ëppale fopp, ndax yoruñu dara, dañuy sant rek. Waaye nag moom xam na li ko war te ne ca. Kon nag kontaan nañ, sant nañ, gërëm nañ bu baax. Di ñaan it Yàlla na taxawaay bi yàgg. Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla na ñu yàgg seet si fii.
Amiin, amiin.
Beneen yoon nag dañ koy teel a waajal. Teel ñoo ñu jàpp bis. Daal di ñëw woo mbokk yi ñëpp ñu ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam ñu def ko ngan goo xam maanaam ngan gu rëy lay doon. Day am maanaam day daan fanaan ak yëpp. Ba tax na sant nañ, gërëm nañ sëñ bi tamit. Ñu ngi waaw sëñ ma gars yi ndeysaan, kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ bu baax vraiment li ñu sëñ bi wax si yow moom. Tax nañu jàppale ndax ñun amuñu kenn ku dul sëñ bi. Fu ñu xooloo rek kooku la xool. Fu ñu jàppaloo kooku lañu jàpp, fu ñu bàyyiloo kooku lañu bàyyi. Day wax na kàddu yi am solo, seede ko si jëm. Kon nag kontaan nañ lool. Wax dëgg Yàlla, lii lu rëy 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 la, sax bu rëy la ci man. Waaw, ba tax na depuis ma toxu si kër gi, chaque jour day kaas ni ma nag yow boo góorgóorloo ba am kër, dangaa war, dama ko waroon ñëw defal si ñaan seen kër. Wax dëgg Yàlla, sant naa, gërëm naa, kontaan naa. Kon Yàlla na la Yàlla saa borom defal tawfeex, lépp lu fi Cheikh Sidi Mokhtar bàyyi, Yàlla bu la si kenn
Amiin, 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 amiin.
Kontaan na, damaa mënewul nag wax. Waaw, sant nañ, gërëm nañ.